Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, benn sàmm su ñàkk bakkanam diggante coow li dox seen diggante ak baykat yu nekk foofee ca Cilmaka Mbakol. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Bu duloon gendarmerie, yëf ya dina ëpp noone. Dinañ àddu itam ci leneen mbir, bokk na ci Parti démocratique sénégalais bi nga xamante ne moo ngi sàkku ñu boole ko ci audit fichier audit électoral bi ak it réforme ya nga xamante ne daal nañ ko ànd ci wàllub loi électorale. Ki ko xam ne te ki ñu toftal ci secrétaire national chargé des élections, di ngeen ko teewlu ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllub yaatalu xibaar. Dinañ addu itam ci wàllub campagne njaayum gerte bi ak it la nga xamante ne daal nañ ko fa def foofee ca Kaolack. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Addu ci beneen mbir itam, bokk na ci mbas mi foofee ca Sédhiou. Gis nañ ni itam fi mu ne nii am na kenn ka nga xamante ne dañ ko daal di rawale ci wàllub kër docteur. Loole Sédhiou nag amul li lee li nga xamante ne moo jëm ci wàllub traitement lu jëm ci wàllub assistance respiratoire foofee. Gis nañu itam ka nga xamante ne moom la yëf yi dal, dafa nekkoon ka nga xamante ne dafa doon jaabante diggante Ndakaaru ak Sédhiou. La nga xamante ne moom moo ci daal di war fi mu ne nii rek mooy ñu daal di ko rawale foofee ca Ziguinchor. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat, li ñuy waxtaanee bokk na ci mbas mi, lu jëm ci wàllu njënd mbeeg njaay yu ñuy def ci buntu l'école yi ak it gadget yooyu nga xamante ne dañ cee def pour l'alcool. Bokk na ci itam lu jëm ci wàllub élection yi, wàccaay élection ak collecte de fonds yu parti politique yi. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieng moo fete ci xarala bi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Xibaar yi ñu doore ko ni leen ko waxee ci coow li dox diggante sàmm ak baykat yu nekk foofee ca Cilmaxa Makol. Mujjanteel ga nag am na benn sàmm su si jot a ñàkk bakkanam. Bu duloon gendarmerie nag yëf ya dina gën a ñaaw. Loole nag doon na la nga xamante ne daal nañ ko fa moo fa daal di xew niki tey ci suba. Babacar Sow.
Ay jàppante yu métti yu am ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi yeewoo ca Cilmaxa Mbakol, nekk ca département bu Tivaouane, tax na sax ba benn sàmmkat ñu daal di koy faat ak fetal, loo xam ne lii neexul benn yoon sàmmkat yi nekk ci réewum Sénégal. Seen ëpp jëwriñ yëkkati ci ay kàddu ni daal jafe-jafe la boo xam ni am nañ ci njàqare lool ci gox bi, ba tax sax seen jëwriñ Ismaïla Sow sànni yoox jëmale ko ci gouvernement Sénégal mu taxaw ci nu mu gën a gaawee, fexe ba li nga xam ni moo di seen dëkkandoo bi yemb ci ab lëkkale boo xam ni daañu ko tëral, ñu xam ku ci nekk ci diggante sàmmkat ak baykat fan la war a yem. Ismaïla Sow, jëwriñ ji nekk ci boppu Conseil national maison des éleveurs bu Sénégal.
Au niveau des communes de Pekes dafa am benn sàmmkat boo xam ne bi dañu ko faa feteel. E loolu nag ñu koy nakkarlu, dëkk méttit lu vraiment, mu nekk aussi peine bu rëy ci dëkk bu mel ne Sénégal. Ñu am ci aussi ay jafe-jafe, mooy li ñuy faral di wax rek, mooy jafe-jafe yi nga xam ne am na diggante béykat ak sàmmkat, pour que mu mën a xam lan lay mën a proposer ci lii aussi, te tous les concernés it ñu bokka ci.
Moom moomay Ismaïla Sow, suñ sukkandikoo ci li mu yàbbi, nee na daal tuuxi duna wala njombe bu rëy doon naam su fekkoon ni waaye takk der yi yéex nañoo ñëw ca béréb ba, ba tax sax muy ñaan ci ni mu gaawee gouvernement Sénégal ñu gaaw ci li nga xam ni moo di commission nationale ci wàllu coppite yi am ci wàllu suuf si ngir diggante sàmm ak baykat coow li dakk ba faaw. Ismaïla Sow.
Di féliciter aussi les forces de sécurité et de défense, mooy gendarmerie, seen taxawaay ci loolu aussi pour gaaw a intervenir. Mais li ci ëpp solo mooy que état bi dafa war a taxaw tey jéem a seet tous les codes yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi tey, mu créer benn commission nationale réforme foncière. Vraiment nun dañu doon ñaan rek que jàmm ji nga xam ne état bëgg na ko te ñëpp bëgg ko aussi, vraiment ñu jéem a trouver solution, parce que aussi Sénégal ci loolu la ñu mën a fonctionner.
Tivaouane, Babacar Sow dañ ci jokk yéen fii ci Niakhène pour Sud FM.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci mbirum politique. Parti démocratique sénégalais moo ngi sàkku ñu daal di ko boole ci saytu gu ñuy def fichier électoral gi ak coppite yu ñu war a andi ci loi électorale. Ki ko xamle di secrétaire national adjoint chargé des élections mi nga xamante ne nag daal dina bind ab bataaxel jagleel ko jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub kaaraange biir réew mi, docteur Cheikh Dieng lay wuyoo. Ñu teewlu ko ci micro Amadou Moustapha Dieng.
2019 bi ñuy jëm ci élection yi, président Macky Sall nanguwul loolu nga xam ni PDS ak opposition mi ngi ko doon réclamer dans le cadre du front de résistance nationale. Léegi nag ginnaaw président Macky Sall nangu na te ñun xam nañu am étudier nañu fichier bi bu baax a baax, xam nañ njuuj njaaj.
Yi ci président Macky Sall def, muy ci wàllu fichier bi, ci wàllu processus électoral bi, muy ci wàllu également ni mu tordre yenn article ci loi électorale bi, moo tax ñu ni kon tey dinañ assumer responsabilité bi nga xam ne moo ñu war en tant que le premier parti d'opposition ci biir réew mi, pour que audit boobu ak réforme loi électorale yi nga xam ne ñoo ci topp, ñun ñu war cee mën a bokk ngir indi ci suñu xam-xam, indi ci li nga xam ni dina tax ba ñu am audio, ñu am fichier électoral bu normal, ba pare élection yi ci processus boo xam ni dina mën a permettre une alternance démocratique à la tête du pays.
Waaw, nan la ñu mën a jàppee seen doxalinu tey, ginnaaw bi nga xamee ne li nga xam ne tey ngeen koy laaj muy jureefu dialogue bi la, te yéen benn instant da ngeen bañoon dem ci dialogue bi, tey ngeen bëggaat ñu joxale seen place bu nga xam ne dañ ko bàyyi woon ay jamono, lu ñu mu jàppee loolu?
Wax fa dëgg yàlla ne dialogue bi bañ ko doon woote, président Macky Sall la ko ci soxaloon mooy mu yoonal ñenn ñoo xam ne bëggoon nañu jógee ci opposition bi dem fekki nguuram, ndax ñun amoon nañ ay information yu leer que ni am na ay opposants yoo xam ni donc seen benn tànk mi ngi woon ci biir FRN, seen beneen tànk mi ngi woon ci palais de la République. Kon ñun duñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy nax sénégalais yi à travers un dialogue boo xam ni la ko tax a jóg mooy wutal yoon ñu bëgg a fekki président Macky Sall. Ci audit fichier électoral bi, loolu heure bu ñu masaa jógee ci élection dafay am. Ginnaaw parti d'opposition la ñu ñun taxaw ci li nga xam ni day approfondir démocratie, day moo tax ñu ni kon tey ñun suñu responsabilité la ñu mën a bokk ci audit électoral, audit du fichier électoral bi ak réforme yi nga xam ni moom la ñu indi ci loi électorale bi buñ paree audit.
Ñu àddu ci beneen mbir loole mën ngeen ci àddu ci lu jëm ci wàllub wax sa xalaat. Beneen mbir bokk na ci yeesal gi ñu fas yéene def lu jëm ci wàllub jumtukaay yu ñuy béyee. Lu toll ci 62 jumtukaay daal nañ ko daloo foofee ca commune bu Thiomby ak bu Gandiaye. Loolee nag ñoo ngi ko daal di subventionné lu toll ci 34 million ci suñu koppar. Ndaje ma nag moo ngi amoon ci teewaayu directeur de développement rural bu nekk ca Kaolack, Mamadou Camara.
Ngir gën a suqali mbay mi, lu toll ci 62 groupement yu bokk ci baykat yi nekk ci commune Gandiaye ak Thiomby, ñoom jot nañu ay jumtukaay yu mucc ayib. Amidou Diop moom moo jiite CCPA, bokk tamit ci kuréel bi ñuy wax Groupement intervillageois des producteurs.
Groupement GIPA bu Gandiaye dañoo sàkk formuler demande, ñu dimbale ñu nag matériel bu am solo. Lim bi toll na ci 20 semoir ak juróom, 20 huusine ak juróom, juróomi sareetu fas, juróomi sareetu mbaam, batteuse mil ak batteuse gerte. Day daal di toll ci 62 unité ak ñaar. Kon su ñu toogee, contribution paysanne bi war a nekk 30 % ci 6 millions yu teg. Kon te dafa tombé jamono boo xam ne daanaka le matériel était très défectueux, daanaka amululoon, parce que depuis jamono yàgg ya ci la doon nit ñi doon am ay jafe-jafe, ay charrette ak yu demee. Mais gis nañ effort bu état bi di def di renouveler, moo tax ñun ñu gëm ne ci suñ biir groupement bi mbir mi dana law ba daal di daj ñëpp. Li ko waral mooy ni ñu organiser wu, comme ñu ngi lëkkaloo ci yeneen anam ci wàllu engrais beeg yu demee noonu. Am nañ gëm-gëm ne danañ ñu gën a gunge ci wàllu matériel ba nga xam ne ñëpp ñu ko itteewoo, ci kattanal Yàlla danañ ko. Le groupement bi dafa ëmb ay communes ñi nga xam nekk na seen itte trop, ñooy tey yëgle ne ñun ñii kat dañoo ittewoo. Su ko defee, li nga xam ne moom la laaj ci contribution, su boobaa ñu sukkandiku ci ne nañ jox diw sàng.
Baykat yooyu nag jot nañu seeni jumtukaay ci teewaayu docteur Souleymane Diop bi nga xam ne moom moo jiite mbay mi ci Kaolack. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Nguurub Sénégal daal dina def lu toll ci 40 milliards ngir rek daal di yeesalaat jumtukaay yooyu. Lu toll ci 60 000 tonnu jiw gerte ak itam 70 000 tonnu engrais. Loole ñoo ngi ko daal di xayma niki bésu démb. Lu toll ci 4000 tonnes nag daal di nañ ko daloo foofee ci huiliers yi. Gën gaa néew 2000 nag waa Copeol ñoom ñoo ko daal di daloo. Lu jege itam 400 tonnes Sonacos bu Lyndiane moom lañ fa daal di joxe. Ñu teewlu kile di docteur Souleymane Lo, moo nekk directeur du développement rural bu nekk ca Kaolack, ci micro Mamadou Camara.
Nga depuis 2012 ba tey, état bi ci travers ministère de l' Agriculture et de l' Équipement rural dafa jóg pour moderniser lu ñu naan exploitation agricole, parce que dañ seetlu woon ne balaa 2012 matériel agricole bi dafa demoon ba xaw a màgget. Léegi nag 2012 ak tey, état bi dugal na fi toll ci 8900 unité yoo xamante ne ay semoir la, ay outils, charrette bu xeetu matériel boobu bu ñu naan matériel léger. Lu toll ci tracteur, état bi dugal na fi.
Lu mot 200 tracteur. Boo jëlee engrais, état bi dugal na fi maanaam 70 000 tonnes engrais. Boo jëlee jiw, état jiwu gerte, état dugal na fi presque 80 000 tonnes. Bu ñu ko xaymaa lépp 2012 ak léegi, état bi dugal na fi presque 40 milliards yoo xamante ne ci wàllu subvention la, ci wàllu équipement ak modernisation monde rural boobu. Bi commercialisation bi mu ngi dem normalement, usines yaa ngi jënd, exportateurs yaa ngi jënd également, jiw bi ñu ngi koy jënd di ko stocké. Boo ko seetloo, temps yële xawoon na am tuuti kii ci wàllum gerte exportation bi, parce que dañ ne woon na acteurs yëpp toog waxtaan. Au moins prix bi ñu déggoo ci benn prix boo xamante ne vraiment du jéggi dayo ba nga xamante ne maanaam day lor prix jiw gerte gi, prix ji gerte goo xam ne ci jiw la jëm. Moo taxoon loolu autorités yi ñoo ko demandé woon. Loolu am na. Levé nañ léegi pause boobu nga xamante ne moo amoon ci wàllu exportation bi ci altine bi. Commercialisation bi mu ngi jaar yoon.
Tey huiliers yi fu ñu toll?
Waaw, boo jëlee Sonacos, presque moom mu ngi ci 400 tonnes, environ 400 tonnes boo xamante ne moom la jëndagum. Boo jëlee Copeol, moom mu ngi ci presque 2000 et quelques tonnes. Nga jël waaw, moom mu ngi ci presque 1000 tonnes. Foofu lañ tolloogu. Yaakaar naa ak reprise bii nii, rythme bi dana yokk ci semaine bii di ñëw.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ginnaaw 12 simili tegoo ci 9 waxtu ca santé suuf foofee ca Sédhiou. Sédhiou la ñu jëm, àddu ci mbirum mbas mi. Gis nañ ne nag kenn lañ fa daal di rawale, maanaam cas grave. Loolee nag gis nañ ne diwaan ba amul li di nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu appareil centre de réanimation. Benn ba fa daal di nekk nag, fi mu ne nii gis nañ ne nag faw ñu daal di ko yóbbu foofee ca Ziguinchor ngir rek daal di saytu lépp lu jëm ci wàllu wërgu yaramam. Moussa Dramé.
Cas communautaire bu Sédhiou di kenn koo xam ne dafa ànd ak mbas mi di coronavirus te kenn xamagul fan la ko jëlee. Dafa nekk benn soxna boo xam ne tey jii xamaguñu ay atam, melokaanam ak dëkkuwaay, waaye luñ jot taataan nee ñu it dafa nekk kenn koo xam ne dafay faral di dox diggante Sédhiou ak it Dakar. Dafa xawoon tawat, mu dem nemeeku yaram ji ci l'hôpital bu Sédhiou, waaye it lépp loo xam ne si moo di mandargaal dañ ko gam-gam rek mbas mi di coronavirus. Laat nag ñu koy dal di càmbar, waaye it buñ ko defee ba pare ñu gis ne ci ne it dafa ànd ak mbas mi di coronavirus. Nee ñu it fi mu toll nii wopp bi dafa xaw a metti ci moom. Ba ci njolloor ci talaata gi dañ ko yóbboon sauvetage di assistance respiratoire, te it ñi sopp lool fas yéene ko rawale ko ci beneen sauvetage bu gën a kawee féetewoo ci boori Sikicoor. Loolu yëpp di gàllaan buy firnde ne it fi mu toll nii tembe it diwaanu Sédhiou soxla na benn centre de réanimation, ndax it ñu war a bàyyi xel ci li ni mel. Donte sax fii ci diwaanu Sédhiou barewul trop lu ñuy sàmmoonteeg digle yi, waaye diwaan bi it 3 weer yee ci weesu ni nemeeku ñu benn cas Covid 19 fii ci diwaanu Sédhiou. Mbas mi lay mu ngi dikk fii ci diwaanu Sédhiou ci jamono 26 ci weer avril atum 2020. Boobu ak jamono ba muy noppi ñi nemeeku ci it lu toll ci 145 ñoo xam ne dañoo ànd ak mbas mi lay, maam ci juróom benn ñoo xam ne dañ ci ñàkk seeni bakkan. Loolu yëpp tax na it fi mu toll nii waa kër docteur yi ànd ceeg kilifay administration di soññ mboolem askan yu yeewu fii ci diwaanu Sédhiou fexe it ba sàmmonteeg digle yoo xam ne mu ngi aju ci mesure barrières yi ngir it ñi daal di gàntal law boo xam ne moom lay def. Waaye fi leeg booba it dañuy nemeeku jaar-jaar yoo xam ne fa la soxna si di jaar, te it fi mu toll nii ñu yóbbu ko it Sowétas, te it ñu war a gën a bàyyi xel mbooloo mu dajaloo. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Ca booba jamono fii le personnel bu nekk ca SAMU bu Grand Yoff, ñoom nag dañoo daal di rango ay morceau yu xonk ngir rek daal di laaj seen ndàmpaayu mbas mile. Loole itam ñu daal di ci porox ndolluwaale reeteet la nga xamante ne moom mooy seen jafe-jafe ci seen wàllu liggéey. Abdoulaye Malick Guèye moo nekk seen délégué personnel, ñu teewlu ko ci micro Ismaïla Marcel Koli.
Brassard rouge yi ñu takk tey daf di bi Covid bi commencé, président de la République dafa alloué santé 75 milliards pour ñu jënd matériel, ñu motiver personnel. État nag waxul agent étatique, waxul agent municipal, dafa ne les agents de santé. Ñun ñu yaakaar ne Sénégal dafa am pyramide sanitaire boo xam ne poste de santé la, centre de santé, hôpitaux. Nit ñi nag li leen gën a jege mooy les postes et les centres de santé. Balaa ngaa dem Principal wala Dantec, ci ñoom ngay njëkkee. Donc ñooñu dañ leen war a valoriser, toppatoo leen, toppatoo personnel bi. Ci biir personnel bi sax y a des classes yoo xam ne dañ leen woowee des agents permanents et des agents ASC, des agents de santé communautaire. Agents de santé communautaire yooyu nag seen mbir dafa néew tool trop, parce que dañ leen di jox 25 % des recettes de la structure, te 25 % des recettes boo ko calculer dafa doon xaalis bu néew boo xam ne mënul sax fay location. Ñu doon ñaan état bi mu revoir cette clé de répartition là, ensuite mu xool nan lay defaree statut agent de santé communautaire yooyu, parce que ñoom ñoo ëpp ci structure yi. Par exemple SAMU Municipal, ñun titulaires yi ñu ngi def 49, ñoom agent de santé communautaire ñu ngi def 152. Vous voyez le nombre, donc il y a une grande différence. Ñoom, ils sont dans tous les services. Si on prend l'exemple du laboratoire du SAMU municipal, amul benn agent titulaire bu fa nekk. Tous les agents sont des agents ASC et que seen salaire baaxul. Donc c'est pourquoi ñuy interpeller encore le président de la République pour que mu xoolaat boobu volet, ñu seet nan la ñuy toppatoo yooyu liggéeykat et que le ministère de la Santé et de l'Action sociale jël en considération réelle c'est des agents municipaux, parce que agents municipaux bi dañ bokk ci système, dañ leen war a jël en considération. Xam nga, mu am un respect boo xam ne dañ leen koy jox, parce que c'est des travailleurs, matin et nuit ñu ngi si fii ci structure sanitaire yi, bàyyi seen kër ñëw di toppatoo malade yi. Donc ñooñu dañ leen war a motiver, waruñu leen démotiver. Ensuite, système sanitaire sénégalais, suñ président la dafa war a def ay réformes profondes, parce que booy seet plateau médical bi, matériel bi dafa màgget et que da ngay gis par exemple ñu am malade fii, oxygène sax dañuy am problème. Nga transporter malade ci ambulance, war ko oxygéner, le temps que nga koy référer dans une autre structure bu koy jël en charge, malade bi da nga koy perdre en chemin et décédé parce que amuloo oxygène pour mu mën a noyyi. Donc loolu vraiment dafa doy waar ci pays boo xam ñu ngi ne un pays émergent. Donc nous appelons encore le président de la République à revoir la copie de cette santé même, parce que santé dafa doon lu am solo, parce que ku wérul doo liggéeyi, doo tal dara. Donc daal ñu ngi koy oowaat encore une fois mu jàppale ñu ci bu baax a baax.
Ñu jàppale leen ci loole bu baax a baax. Teewut nag la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllub liggéey amut leen lu ca daal di tendeefal, donte ne sax ñoo ngi ci suñu ñaareelu sumbupu mbas mile, la fa ëpp ci ñoom ñoo ngi sàmmoon tekk tegtal yi nga xamante ne ko docteur moo ngi koy daal di joxe. Ismaïla Marcel Koli.
Ci SAMU municipal bu Grand Yoff, donte mbas baa ngi fiy nekk, nemmeeku nañu ne service yëpp ñu ngi dox. Li tax ñi ñi gën a ñeme ñëw foofu nag bokk na ci dogal yu ñu jël ngir ñi ñi daal di sol seen masque. Ki xam le lu ñu mel mooy Abdoulaye Malick Guèye, di délégué syndical.
Bi nga xam ne mbas mi commencé na, dañu gisoon que ne nit ñi dañu dawoon hôpitaux yi parce que ak centre de santé ak poste de santé yi, parce que ñoom dañoo ragaloon am feebar bi. Comme niñ doon publicité feebar bi ne waaw day wàlle, ci ngelaw li la nekkoon nooy am ko, ñëpp di daw. Comme que nag hôpital dafa doon source boo xam ne de germe, parce que nit ñi dañ fay tase, malade dañ fay ñëw, donc nit ñi dañoo ragaloon ñëw hôpitaux yi. Mais depuis que bi ñu nee nit ñi nañ sol seen i masque, ñu def port de masque obligatoire, nit ñi dañuy sol seen i masque ñëw consulter wu. Parce que fii boo gisee service yëpp malade yaa ngi fa: service urgence, médecine, service dentaire, laboratoire, comme ñi nga xam ne ñëw nañ pour la vaccination pour des enfants, xale yi ñëpp ñu ngi fi. Donc SAMU municipal, toute la semaine ñëpp dañuy ñëw, de jour comme de nuit, consulter wu.
Li ëpp ci luñ nemmeeku ci waayu tawat yi mooy grippe bi ak paludisme.
Ci jamono jii nag grippe la ñu gën a constaté, nit ñi di ko jàmbat, ay soj la, ay saxat la, parce que grippe dafa jiitu woon sax avant ñuy wax Covid 19. Dafa am grippe, dafa mel dafa am épidémie, parce que c'est dû sûrement à la pollution. Ñi nga xam ne dañu asthme, su fekkee ne saxaar dugg na leen oto yi ak yooyu, bien sûr que dinañ am ay problèmes respiratoires. Donc consultation bi ñu gën a constaté fii mooy grippe bi, mais dafa am yeneen feebar yoo xam ne dañ koy fàtte. Paludisme mi ngi fii, les diabétiques sont là, tuberculose, ainsi de suite, et c'est des maladies aussi yoo xam ne mën na rey doomu aadama. Y a des patients qui sont là yoo xam ne ñoolu la ñuy jàmbat. C'est pourquoi des spécialistes dañuy nekk fi SAMU di jël aussi seen i patients di leen consulter ci yooyu pathologie.
Li ko tàmbalee ci service d'urgence, ci médecine générale, ba ci service bu ñuy fajee bëñ yi ak fu ñu ñàkkee xale yi, fépp malade yaa ngi fay teew. Ñu ëpp ci fajkat yi nemmeeku nañ ne tàkkoon nañ tey suba seen ay brassard rouge pour ñaxtu ngir ñu mun leen fay seen prime Covid 19, boole ci métit lu it jafe-jafe yu ñu am ci seen wàllu liggéey.
Tàggat yaram, football, Ligue africaine des champions, Teungueth FC nag daal dina qualifié ci phase de poule yi. Club bu Teungueth boobee nag moo daal di door Raja bu Casablanca 3 bal ci 2 ginnaaw bu ñuy def li la di tiro bi. Loolee nag moo ngi ñëw ginnaaw ni ki atum 2004 ba nga xamante ne Jeanne d'Arc bu Dakar moom moo daal di woon qualifié. Teungueth FC nag lii le moo ngi ñëw ci 16 at ya nga xamante ne amut benn équipe sénégalaise ba nga xamante ne daal dina qualifié ci fànn boobule. Lu jëm ci wàllu Coupe CAF, Jaraaf bu Ndakaaru dina jéem rek racheter ni ki ëllëg la nga xamante ne moom moo jëm match retour bi, ginnaaw bi nga xamante ne nag dafa tembe woon moom ak fii ci Sénégal ci benn kenn ci benn bal ci dara. Fii léeg match retour bi niki ëllëg la ko fas yéene amal. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar na mu gën a yaatu.
Sud FM.
Ganu bés bi.
Ganu bés bi di Sidi Ba, moo nekk président groupement intervillageois producteur yu nekk ca Gandiaye, Thiomby ak Dia. Noone la daal di sàkku ci nguurub Sénégal ngir rek ñu daal di yokk jiw ji ba béykat yi itam ñoom ñu daal di fexe dencal seen bopp jiw. Gis nañ ne nag jafe-jafe ya nga xamante ne daal di nañ ko nemmeeku fiile bokk na ci lëkkaloo bi dox diggante Copeol ak béykat yi. Loole moo daal di andi jafe-jafe waa Sonacos. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Camara.
Monsieur Sidi Ba, yow yaay président kuréel bi boot yenn baykat yi nekk ci Thiomby, Dia ak Gandiaye, doon tamit porte-parole CNCR. Tey ñu ñëw fii ci remise u matériel, lan lañ mën a jàpp?
Nguur gi daf ñu may matériel bu am, jox matériel bu am solo, matériel bu ñu subventionné. Bu ñu xaymaa mën na 34 millions. 34 millions, ñun 6 millions rek lañ ci fay. 6 millions yooyu lañ ci fay nag, ay cunoir la, ay usine la, ay saret la, ay batteuse la, dugub ak gerte yoo xam ne ñu ngi ko am fii, jox ñu ko. Batteuse yi nag ñu ngi joytu, ñëwagul parce que ñu ko war a jox TSE ak Agripo ba tey indi wuñ dara. Bon, boobu ba léegi ñu ngi topp seen gannaaw pour ñu jox ñu ko, mais mu të. Yaakaar naa ne bu ñu nguur gi déggee wala bu ñu profité ci seen antenne yi ak seen yéen taskatu xabaar yi ngeen siiwal leen ngir ñu jox ñu suñu yëf, parce que fay nañ ko, war nañ ko jot, war nañ bojj dugub bi. Gerte gi moom passé na, mais dugub bi bojjaguñ ko. Nañu dimbali indil ñu ko. Et que di ci sant, di ci gërëm lool ministre bi, di ci sant lool, di ci gërëm lool nguur gi ci lu mu ko teg ci suñu loxo.
Tey ñu dugg ci wàllu njënd ak njaayum gerte bi, gis nañ ne huileries yi dafa am différence bu mag ci wàllub réception yi. Lan mooy différence bi?
Différence bi du lenn, moo di xaatim dégg bu ñu war ak béykat yi rek. Béykat bi bu la soxlaa, waxtu mu la soxlaa na la gis. Boo gisee Coopé wala am gerte du lenn, c'est que dafay jàppale béykat yi ñu am jiw, jàppale béykat yi ñu am engrais, jàppale béykat yi jox leen xaalis ñu jënd gerte. Loolu yëpp nag gisuñ ko ci ñeneen. Tax na xaalis bi ñu jox, jiw bu ñu jox, engrais bu ñu jox, suñu amee suñu gerte ñoom lañ ko jaay. Tey ñun fu mu toll nii yóbbu nañ lu mot juróom-ñaari camion, 30 tonnes Coopé. Loolu itam gerte gi des na, suñu mbokk yi bëri wàññi nañ jiw. Kon nag yaakaar naa ne bu dee nit ñi dañuy faratal xaatim déggu ak béykat yi, béykatu dëgg dëggantaan yi mu yàlla waxuma béykat yi nekk ci rajo yi di wax wala ne ci tudde seen bopp plateforme yi di wax, mais bu ñu xaatim déggu ak béykat yi nekk ci àll bi, te groupement yi mel ni groupement bu Thiomby Gandiaye ak Dia te lëkkaloo ci CCPR, yaakaar naa di nga am gerte.
Mais njiitu réew mi waxoon na fi xalaatu coopérative agricole ngeen booloo, loolu ndax yéen a ngi ci wala noo ko jàngatee d'abord ak fu ngeen?
Loolu itam ñu ngi ci parce que jàppale DRDR Souleymane, docteur Souleymane Diop, ndaw mi nekk bureau, taxawal nañu fi tey coopérative groupement intervillageois des producteurs agricoles bu Thiomby Gandiaye, ba directeur jox ñu attestation de dépôt pour mun a ubbi compte, mun a dugal procédure bi. Laa itam yaakaar naa ni au niveau de la région, les gens, y a un engouement général, engouement bu am solo yi nit ñi am ci pour taxawal ay coopérative ci jàppale DRDR ci ay ndawam, ay kii ñi muy liggéeyal ba loolu mun a am. Loolu itam ñu ngi ko ci gërëm di ko sant moom docteur Souleymane Diop. Et njort nañu ñun ñu ngi ci tànk bi, def nañu dossier yi et que lépp luy nguur gi di war a def di jàppale nit ñi ci fànn googu itam ñu ngi ci taxaw. Déwén dañu bëgg su dee njiitu réew mi mu ngi wër réew mi di xool ñi liggéey, matériel agricole bu ñuy jox ak tracteur yi ñuy yaakaar suñu tool, du ñu rëcc luñ ko fi doon indee wala ñun du ñu rëcc lu ñu doon jàppale bu ñu am li. Et coopérative yi itam njort nañu yoon wu lu ñu war a taxawal tey ngir fànn googu, ngir fat façon boobu ñu war ko mën a def ci biir Sénégal.
Nga ne tamit yéen a ngi waajal nawetu déwén bu ñu ko Yàlla woon ak jàmm, ndax ay réserve personnelle yu jiw aussi def ci am solo, béykat yi dencal seen bopp.
Daa loolu itam duñ ko mos a dëkkee sax.
Mooy lan?
Maanaam dencal suñu bopp suñu jiw, parce que nguur day lay dollantal rek, ndollantal rek la def, mais li ëpp solo ci yëf yi yaa ko war a dencal sa. Tey ñi ma wër yëpp ñu ngi ñaan nguur gi ndimbal. Gis nañu muy joxe ay groupement, ay mbootaay jiw. Nañu jox lu mot 50 tonnes jiw, nañ ko jox suñu mbokk yi, nañ jox lu mot 50 tonnes engrais, nañ jox ñu bokk ci mu doon jiw nag mucc ayib, jiw woo xam ne duñ ko subventionné. Booba itam suñu ndimbal lay doon, malgré que dencal nañ suñu bopp jiw. Lépp lu ñu jox rek ak lépp lu ñuy jox rek day daf doon dollent ci li ñu dencal suñu bopp, ngir yokk lu ñuy yaatuwaayu mbéy, ngir yokk koom-koomu réew mi, ngir yokk am-am ak koom-koomu réew mi ak koom-koomu askan wi ak koom-koomu nit ñi dëkk Ndié, Jebel, Gandiaye ak kii. Loolu lañ soxla, loolu lañ bëgg et loolu lañ ñaan nguur gi ak yéen ñi taskatu xabaar jàppale ñu ngir nguur gi xam ni nit ñi duñu denc jiw. Dañ leen di gëmloo béykat yi duñ denc jiw, mais béykat yi ñoo dàq denc jiw. Waaw, dañ koy dencal jiw, denc ci dencin mu mucc ayib nag.
Mais en dehors porte parole CNCA bi nga doon tey.
CNCR.
CNCR plutôt. Tey bu ñu la doon présenté fii.
Nañ ma présenté président groupement intervillageois des producteurs agricoles de Thiomby Gandiaye, à la limite président du CRCR.
Mais ban appréciation nga def actuellement nii ci ni campagne bi di doxee?
Bon, ni muy doxee de, comme ni ñu ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, ñun de ñu ngi doxee suñu boor, ñu ngi jël gerte ji di jaay, te yóbbu nañ lu mot, comme ni ñu ko waxee sànq, juróom-ñaari camion Copeol. Xam nga juróom-ñaari camion 30 tonnes fan tuutiwul. Et que gerte gaa ngi ci biir aussi, waaw, dafa war a dem. Et que lu ñu war a denc ji itam, am na loo xam ne wàññi nañ ko, mu ngi ci biir magasin bi. Loolu itam pour ñun la. Et que macha Allah daal, ñu ngi sant daal, ñun daal amuñ ci benn tolof tolof.
Est-ce que am ay lenteur de paiement?
Amuñu lenteur de paiement. Ba fu may waxee am nañ xaalis. Copeol jox nañu xaalis pour gerte bu ñu jënd.
Monsieur Sidi Ba, ñu lay sant la gërëm.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaanee, lu jëm ci wàllu njaay yu ñuy def ci buntu l'école yi, collecte de fonds yi, élection locale yi, ci 88 628 98 98.
Birama, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Booy Malika, ana waa kër gi?
Ah, ñoo ngi sant, Booy Malika, waaw.
Birama.
Waaw.
Moi, je lance un appel au parti Pastef. Qu'il soit vigilant et qu'il ne répond pas à la provocation. Serigne Babacar Sy da daan wax ni borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te dañoo wax ni fen wu ñu organisé moo mën dëgg gu ñu organisé wul. Dama leen di ñaan Yàlla rek, président parti Pastef, nañu teey tey bàyyi xel seen bopp bu baax. Sëriñ Fallu da daan wax ni xel bu noppee ñaw noppee jariñ borom. Nañuy ñaaw njort bu baax, di ko ñaaw njort bu baax a baax, surtout les infiltrations là, parce que ci seen dëgg la ñu nekk te nañu ci taxaw ba mu mat sëkk. Ministre de l'intérieur, kàddu gi mu wax, duma ko ci contre, am na droit wax ko, mais fa mu ko waroon a waxee da ko faa waxewul. Bu fekkente ni ba mu jëloon fonction da ko wax avant Pastef di déclarer que ñoom dañoo war a def tournée intérieure au niveau du pays, kon bu boobaa bu defee communiqué bi, kenn du ci wax dara. Mais xaar ba Pastef def communiqué bi ni dafa war a def benn tournée intérieure ci képp koo xam ne kii mën nga koo jàppale, na nga ko jàppale, bonne volonté, ak képp koo xam ne kii ci parti bi nga nekk, les nationaux, nañ ko jàppale, muy soog a génne un communiqué. Kooku day wane ni Pastef moo ko jox, moo ko tax a jóg. Communiqué bi mu def moom moo ko tax way.
Communiqué bi day rappeler de loi bi moo ko wax.
Mais moo ko wax, dama ne la, déggoo li ma la wax, dama ne la bu fekkonte ni wax na ko avant Pastef di def déclaration, kooku kenn du ci wax dara. Mais xam nga Pastef dafa def déclaration ni dafa war a tourner intérieur, ci lay soog a génn communiqué di wax loolu.
Xëy na moo attiré xelam ci loolu, parce que yeneen parti ñoo ngi fi aussi.
Waaw, xam naa, déggoo li ma la wax, dama déggoo li ma la wax. Donc bu fekkente ni Pastef dafa def déclaration, moom mu soog a wax loolu, day mel ni moom Pastef kon déclaration bi mu def moom moo tax muy soog a wax loolu, parce que fekkoon na fi ay ministre de l'intérieur yoo xam ne waxuñu ko woon. Moom bu mu ñëwee kay xam ne ni ministre de waxuñu suñu wax loolu. Léegi nag moom comme toog na ba pare, day rappeler loolu avant kenn di def dara. Xam nga foofu lay ëppee sens. C'est ça le problème. Et puis dégg naa démb aussi benn wax naan Sonko, yéen journalistes yi mën ngeen ko poser fii question, ngeen ne ko yow loo doon? Qu'est-ce que cela veut dire, loo doon? Taalibe la, jullit la, loolu la fa gën, tijaan la wala murid la wala leneen lu ñu bëgg wax ko. Fii benn taalibe laa fi xam ci ñi fi jot jaar ci président, mooy Ablaye Wade, jeex.
Jërëjëf Boy Malika, loolooy xalaatam. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Allo.
Salaamaaleykum.
Ibrahima Ndiaye naa fi waay.
Ça va, alhamdulilah.
Bala njiree. Mbay laay moo nekk ci buum bi.
Mbay, waaw.
Waaw, li wax ni bisimilah Fatiha. Li ma bëgg a wax daal mooy ci dal. Maam Cheikh dafa am lu mu wax, dafa ni waxkat yi rëy yi noppi leen, seen bët du gis te jàngu leen. Sonko mën naa ni du tus du dara. Sonko moom mooy kan? Kan mooy Sonko? Sonko nee naa leen démb Benno Bokk Yaakaar def naa pëndam sax Sonko mënu koo séen. Moom li ma ko tuddee mooy maanaam Sonko moom yeekatu fitna la. Du dëgg. Président Macky Sall nag fi mu jëlee réew mi ak fi mu ko indi tey, mi ngi defar Sénégal, yaatal démocratie. Ne woon naa la ngal-ngal gi ñuy wax mbel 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 mbel, doo gis lu mu jur nag. Daaw beneen ñi ngi mbel mbel. Élection yi ñuy yàkkamti suba suba bu ñu ko tëggoon ñu dooma daa leen li ñuy bañ dégg. Président Macky Sall nag dafa nekk ci yoonu liggéey Sénégal. Mbas bii moo ñu gën a ñor.
Sénégalais yi ñi ngi dem par benn par benn, mi ngi dafa jaaxal monde bi yëpp. Maam Cheikh waxoon na ko ne ko li commencé penku ba soow, ku tiitul amul, ñëpp a jaaxle, ñëpp a tiit. Président nag am na ñoo xam dañu war a bon, maanaam dañu war a dugg si, parce que dañu doon wax mbas bi ni ñu ko géré baaxul, ñu jox président Macky Sall premier en Afrique, moom ak ministre de la santé. Coow lu du fi jógee. Li Yankuba di wax wala la preuve mooy lii, ku wax feeñ. Moo tax ma doon wax ne kenn wax lu fi askan bi, ñëpp dañuy am fu ñu bokk, am fu ñu far, ñu ngi koy wane. Président Macky Sall li muy politique xajul seen bopp, dafa ub làmb ci politique, ñëpp ñi doon ngal-ngal ñëpp feeñ nañ nag. Mais nag Benno Bokk Yaakaar, nee naa leen division dafay dem ba 2035. Élection yi ñuy wax élection maire yi dafa mënta am, parce que ñoom ñoo ko sombi, nañ ko naan mënul am. Su ma doon président Macky Sall dama ko yóbbu 2022 boole koog législative yi, kenn mënu ci dara. Sonko li ñu ko wax bu ko bañee def tam dañuy tas partem, kenn mënu koo dindi. Président Macky Sall nee na nguur kenn du xeex moom wala ngay bëgg a xeex moom. Lan lañ bëgg? Président du neenum neen, ñi ko doon songu ñëpp ñi kenn déggatu leen, ñenn ñi seey nañ, ñenn ñi kenn gisu leen. Nañu bàyyi waa ji, nee waa ji sampu yàlla la, sampu yàlla ku ko bëgg a yëngal ca naaj ba ngay jaaxaan. Président nag dafa jàng ci mbiru jàng bi, mooy dafa jàngee école Sénégal yi ba ñëw di jiite doomu milliardaires yi. Kon ñii di wax, ñi doon wax ñëpp seen wax yàqu na.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Mbas mi la ñuy waxtaanee, jënd beeg njaay yu ñu def ci buntu l'école yi, collecte de fonds yi ak local. Salaamaaleykum, allo. Pape Lay, kooku yegsiwul, ñu jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33.
Dootuma bàyyi.
Salaamaaleykum.
Ki la rekk xam li ci wéet.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama.
Aha.
Ñu ngi ziare, man Gassama.
Delloo ziar Gassama, waaw.
Ooye, man de li ma wax toujours, sama waxi dem mooy sama waxi tey. Fitna daal Birama, nañu fexe xool nu ñu def ba fitna daal bu ko kenn yee. Li ma wax ci parti Pastef, am nañu droit parce que ñu nekk multimilliardaire bi dañ ko ketal. Parce que man su may wax daal, nañuy xool li gën a arrangé Sénégal et puis ñu génnee suñu doom yi nekk ci ndóol, suñu doom yi nekk ci problème di jël di mbëkk gaal gi. Yaakaar naa milliards yi ñuy tudd ak poste mi ami problème mënul jóg ak yeneen ñi taxaw di grève, nañ leen fay. Yaakaar naa suy def solution bi, il faut ñu am nu ñuy xool nu ñuy téye suñu réew mi, xaalis bi di circuler ci biir réew mi. Ba ñu moo kuy yónnee, mais ñoom nañu def kon fekkee ñu def ket nañ ko jaaree ci ay bànqaas boo xamante ni ci biir Sénégal lay doon. Comme poste mi mu ngi ami problème, képp kuy dimbale Sonko 1 million yaa xam 1000 francs yaa xam 100 000, ñun fii Moodu Moodu ku ci nekk weer bu dee yaa ngi yónnee sa famille. Nañu xool nu ñu organiser ba nga xamante ni xaalis bi dina jaar ca poste ba, poste ba dina ci am même su fekkee 10 dërëm lay jël ci ku nit kuy yónnee. Xaalis boobu suñ ko jëlee dina fa créer ay embauchement, ay jeunes yoo xamante ni ñu ngi chômé, ñu ngi mbëkkante ji. Ñu bàyyi milliards yi ñuy tudd te nit ñaa ngi ci àll bi, suñu añee duñu reer, suñu reeree duñu ndëkki. Dañu xool système bi, alal bi ñuy génne ñii di ko génne, nañu xool nuñ koy gérer ba mu indil Sénégal ngeen li gën ci moom. Mooy li ma wax, ñii yónnee ñëpp, kuy dimbale Sonko 10 dërëm yaa xam 1 million yaa xam, mais banque maa ya foo ko yónnee na am dërëm boo xam ne da nga ko ciy dindi mu nekk foofu. Su ko xamee, su ko defee poste ba dina ca am pour ma banque ba nga ko yónnee dina ci génne. Su ko defee xaalis boobu dina am emploi bu mu créé, nga xam ne ci même su nekkee président ëllëg du am problème, jeunes yi am ay embauchement. Yaakaar naa daal moo ëpp coow li ñuy coow. Nañu xool xaalis bi su duggee nuñ koy mën a contrôler ba nga xamante ni fu nekk ci àll ba dina ci am njëriñam. Kooku daal yaakaar naa moom mooy sama xam-xam ci wax ji dama xewoon.
Jërëjëf Gassama ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Waaw, man la Anna, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñoo ngi lay fay.
Ma ne Discours bi njiitu réew mi def ci fin d'année bi, discours fulla ak fayda la.
waaw.
Sénégalais yi ñoo ko ñor wax nag, sénégalais yi kenn du ko digal lu muy wax wala lu muy def, moom la ñu tànn mooy dogal. Projet yi mu sumb yëpp ñu ngi koy ñaanal mu eggali ko ci jàmm. Sénégalais yi kuy liggéey la ñu soxla te moom mu ngi liggéey boole ko ak fulla ak fayda. Président Macky Sall suñu wér gu yaram la bëgg. Yàqkat yi nag di nga leen dégg ñu yëkkati ay kàddu naan nii la war a doxalee, nee la war a defee. Sport métier la, ñi koy di ñiy dingat stade beeg ak arène nationale nañu xam ne sport métier la comme métier yëpp.
Ana.
Ku sañoon sa doom nekk Sadio Mané wala El Hadj Diouf mbaa Balla Mbaa Modou Lo comme ni ñu ko waxee.
Ana Ana. Ana Mendy.
Waaw. Mbas mi.
Waaw, ñëwal ci thème bi, waaw.
Waaw, maa ngi ñaan Mbas mi tam, comme moom ni mu ko waxee, nañ doole soññu ñëpp góorgóorlu sàmmonteeg lay tax feebar bi jóge ci réew mi. Na ko ñëpp déggal di wane sunu mbégte ci ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am. Waa Sud FM amuñu seen fay, di leen ñaanal xanaa yàlla, ñaan yàlla, yàlla saxal fi jàmm ak naataange, sax jàppale ñëpp. Merci Birame.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. Mbas mi la ñuy waxtaanee, lu jëm ci wàllu njënd meeg njaay yu ñuy def ci école yi. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama.
Waaw.
Gora Baye Fall ka Sega di wootee Diourbel.
Ah, Gora Baye Fall, waaw.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ñaan suñu am daatu Fall yàgg kër. Siyaar Baye Daouda Diop Kër Massar, sëñ ma fekk ci Njaañ Jaga. Di wax ni Birama.
Da ngay wàññi rajo boobu ci sa wet.
Waaw, xaar ma xëy. Nit ñi nañu xam ni président moom la yàlla jiital ci réew mi, te liggéey liggéey rek ko ñor, liggéey ko ñor ak lu jëmale réew mi kanam. Ah, gaa yi nag, comme réew mi jot ci réew mi leen ñor, gaa yi waxaluñu réew mi de, waxewuñu dara, doxewuñu dara réew mi, dañuy dox rek ak a wax pour fexe cee jot am bi ab cër la ñu. Waaw, comme ñoom dañoo jóg ngir bëgg jot ci réew mi, tuuxal seeni gafa ëllëg. Ah, waa réew mi itam defe naa danañ xam seen bopp nag, ndax yaakaar naa li coow li bari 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 ama président li muy sàkku ci askan wi, askan waa ngi ko koy defal bu élection jotee wooteel ko. Moom it mu ngi gees askan wi, wax dëgg yàlla, ndax xam naa foo làmb daj gis daj lu mu def, foo xoolee gis ko. Kon loolu doy na, parce que looloo taxoon ñu fal ko. Mbas mi nañ ko moytu, te it mesure barrière yi defe naa masque ci gën a oyof. Kon war nañoo góorgóorluwaat ci masque yi. Di wax ni amaana ñuy tëj ay marché ci yenn côté yi moom, loolu moom yaakaar naa du lu war a mën a nekk, parce que gàllankoor nit ñi ci seen liggéey, ñu boole ko seen i yitte ak seen i jafe-jafe, loolu moom du xalaat. Kon buñ tolloo ci jamonoy ubbi moom, tëj du yoon. Nit ñi nag nañu gën a góorgóorlu ci takku masque bi. Takku masque bi moom dañ ko war a farataal, ndax ndigal la ci côté yëpp, ci ñi jiite réew mi, ndigal la ci kilifa yi diine yi yëpp ko digle. Kon jëfe ko yaakaar naa day war. Comme jëfe ko day war nag, ku képp koo xamante ni bii respecté na institution yi, war nga koo jëfe ko, kuy jëfe ndigal it war nga koo jëfe. Waaw, nañ ko xamee noonu, dañu jéem a ba wàññi coow li te liggéey. Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Loolu moom warees na koo xam. Di jaajëfal président bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Gora Baye Fall Kër Sega. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum, allo. Biti réew 33 841 22 33. Collecte de fonds yi local yi ak lu jëm ci wàllu lu ñuy jaay ci école bi ci mujj bokk na ci sàngara soose. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Birahim.
Kooku?
Bamba Sidi Mbaxaan la Dior Diop.
Aha, Bamba, waaw.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Nga baal ma.
Aha.
Je crois que am na benn xale buy dugg di saaga nit ñi.
Fan ci?
Ki ñuy wax Mbaylaay.
Déet, déet.
Mbel mbel.
Déet, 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 ku nekk xalaatam lay wax, ñu bañ a tudd tur. Jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 821 840 821. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Way weet, way weet, way weet. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xam ne du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Adama naa def.
Birama, sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Birama, excusez-moi.
Noo tudd ak fooy woote?
Wala maa ngi wootee Ndakaaru. Waaw, dama bëggoon aborder ñaari thèmes yi nga wax.
Waaw.
Concernant mbas mi, li ma ci mooy état bi daf ci échoué sur pas mal de choses, parce que rigueur bi ci war a am.
Sa réseau bi day daw de.
Allo.
Ma ne sa réseau bi day daw, defaral taxawaay bi, waaw.
Waaw, maa ngi koy defar.
Voilà, acca bisimilah.
Ñeneen may dégg.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, d'accord. Léegi dama ne mbas mi, état bi daf ci échoué lamentablement, parce que rigueur bi ci waroon yëpp amul. Parce que beneen bi mooy parce que mesures yi nit ñi respecté wuñ ko te ñoom joxe wuñu exemple.
Niñ ko gérer, gestion amateur dëgg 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 lañ ci def. Tey population bi ñëpp waroon nañ topp ci président bi ak gouvernement bi, doon ñoom ay modèle lañ à tous les niveaux. Fi mu ne nii ñu ngi ko bëgg a xeex. Te niñ koy xeexee, pour man, enfoncer une porte déjà ouverte la rek. Donc nañ changer de stratégie. Déjà ñu ngi bëgg a jël alalu réew mi bëgg ko refinancer mbas mi, te refinancement boobu baadoolo bi rek mooy payer les pots cassés, parce que dinañ jéem a xool fu ñu mën a raasaatu ay impôts, ay taxes ak douane bi yu ci bari yokk nañ ko pour mën fa jëlee xaalis, alors que seen train de vie la ñu waroon wàññi benn, wàññi taux d'intérêt bancaire yi pour banques yi refinancer économie parce que économie bi actuellement dafa sooxe, xaalis amatul, mais banques yi dañoo surliquide. Donc BCEAO la ñu waroon wàññi loxoom, wàññi taux d'intérêt yi ba banques yi mën a refinancer économie bi. Ci mujj mooy mbirum Pastef. Pastef tey Sonko dafa nekk koo xam ne beneen vision politique la am par rapport ak nekkoon. Man loolu laa jàng.
Jërëjëf sëñ boobee wootee ci Ndakaaru. Ñu jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33. Ñu jël keneen bu fekkee egsi na ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi fi, maa ngi wootee Géejawaay.
Noo tudd?
Bàyyi ma leb tuur bi rek.
Mbaa doo fi wax liñ la xeebee?
Mukk.
Bisimilah.
Waaw, maa ngi bëgg a yégal nit ñi ne Sénégal dafa doxul, nañu liggéey Sénégal moo gën ay xuloo par parloo amul njëriñ. Loolu rek laa bëggoon wax.
Jërëjëf sëñ boobee wootee ca Géejawaay, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam Birama, Souleymane la.
Ah, Souleymane.
Donc voilà, donc bon, sa auditeurs yi génn léegi, ils ont parlé vraiment de l'essentiel. Nañu bàyyi di divertir Sénégalais yi si ay sujets politiques, des sujets politiques politiciens là qui ne nous font pas avancer. Nañu wax ci problème mu dëkk bi, maanaam l'économie du pays. Nañu wax problème sur la santé, sur l'éducation. Dégg nga, tey boo demee ci hôpitaux yi, doo am foo faju, doo am benn garab. Dégg nga, école bi, xale yi li ñuy lekk à l'école, déjà c'est un sujet très crucial bi xam dañ si war a wax. Xale yi ñu ngi leen soumettre, surtout école primaire yi, à un rythme infernal. Xale yi dañuy commencer le matin à 8 heures, wàcc midi, commencer enchaîner 13 heures di wàcc 17 heures. Am na xale yi nga xam duñu ndekki, duñu añ. Tu vois, xale boo ko travaillé de 8 heures à 17 heures, kooku mënoo dugal xam-xam ci bopp bi. Dégg nga, rythme boobu c'est infernal, xale mënu ko soutenir. Te ce sont les enfants de l'école primaire ñi nga xam ni ils ont besoin d'être très bien formés. Ñooñu ñooy subir les conséquences de toutes ces politiques bi nga xam ni kenn xamul lan la. Dégg nga, dañuy wax ci problème yooyu moo gën ñuy wax ay affaire financement parti politique di divertir nit ñi. C'est pas intéressant. Il y a des problèmes du pays. Waa ji wax na ko léegi, comment on finance l'économie sénégalaise, wax banque centrale mu wàññi ses taux, wax les banques sénégalaises ñu génne xaalis bi financer économie dëkk bi. Ces problèmes là dont on doit parler. Les hôpitaux sont là, amuñu benn garab. Boo demee tey hôpital, maa ngi am sa benn mbokk bu ne hôpital sànq principal fa la toog, kenn faale wu ko. Mu jóge fa, mi ngi wër actuellement les hôpitaux de Dakar pour trouver quelque part où se soigner. Mais c'est ça les problèmes des Sénégalais. Nañu bàyyi dañuy défier avec les problèmes politiques, ay campagne. Fii parti bu fi am financement bu gën a opaque, c'est l'APR. On a vu ces financements de l'élection 2019. Fu ñu jëlee ces milliards là, à part dans les caisses noires avec ay rétrocommissions di jox nit ñi ay marché, bu leen joxee marché di leen jox ay rétrocommission, ay pots de vin. C'est comme ça qu'ils financent leur politique. Nañu mel nit ñi seen jàmm quoi. Il y a des problèmes beaucoup plus urgents dont on doit parler dans ce pays-là moo gën ñuy divertir nit ñi. Faut pas que les Sénégalais tombent dans ce panneau-là, ñuy bàyyi les vrais problèmes di wax ay wax politique.
Jërëjëf Souleymane woote ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bi dante loolu dalu lay, loolu dalu lay.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar waay.
Delloo ziar.
Mister Birahim, na nga def? Ñu ngi lay ziar 2021, happy new year.
Kooku.
Di ko ñaanal, di ko ñaanal Sénégal yëpp waay.
Ñoo ngi la koy delloo.
Yes. Bon, maa ngi bëgg a dugg ci émission bi di wax ci affaire fonds politique yi.
Waaw.
Ni ko Ousmane Sonko yi defee noonu, noonu lañ ko war a defee. Te ki koy jox, c'est des Sénégalais purs et durs ñu nekk si bitim réew, ñu nekk Europe, ñu nekk USA, ñu nekk Afrique, quelque part dans les pays africains. Ñoo jël seen xaalis, xaalis bi la doon dong. Waaw, moom 10 dollars la, 10 dollars la commencé. Wala mën ñu ñoo ko joxe rek. Lii du xaalis tapale, du xaalis benn tubaab. Ñu si boobu ñoo ko génn di ko jox Ousmane Sonko. Yàgg bon bëgg ëllëg mu teg Sénégal si raay yi. La moo tax gars yi yëpp ñàkku. Sénégal yi xam ne gëm nañu Sénégal di ko jàppale. Donc affaire bi du affaire caaxaan la quoi. Na Macky Sall teg yii te liggéey Sénégal, parce que 2012 ba léegi mooy président Sénégal, ki kenn xëccu ko kenn. Bon, def na benn mandat, def na deuxième mandat, na liggéey. Loolu lañu ko laaj. Ministre intérieur bi fi nekk aussi na liggéey. Daal li ñu ko sant mooy mu sécurité Sénégal. Ministre intérieur loolu mooy njëriñam, sécurité Sénégal, fexe ba ku am problème boo wootee sa téléphone, police ñëw rapidement sa kër dimbali la. Mais politique, politicien, loolu yorul réew. Na liggéey le ministre de l'intérieur la. Fi may dal rek mooy Birahim, rajo bi suñu rajo la. Tonten bi tonte yi gars yi def la ñu war a bàyyi. Ku war a ñëw wax sa xalaat, waxal sa xalaat, soo paree nga këpp dem seen. Mais day dugg wax, keneen ñëw tontu, yooyu baaxul daal. Comprendre nga? Voilà, sama sañoon daal ngeen bàyyi ci xel bu baax, parce que am na mesures yooyu yi ngeen jël au début, yooyu ngeen war a continuer. Ku dugg wax la warul wax, ngeen coupé ko rapidement. Waaw, ku dugg tontu nit wala nit wax xalaatam nga ñëw dal ci kawam, dañ ko war a coupé. Waaw, di jégalu nag bu baax a baax. Di jaar ñëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk moomee wootee ca biti réew, ñoo ngi koy daal di jaajëfal. Jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Dootuma bàyyi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke boobu.
Alaaji Xaas, waaw.
Maa ngi lay ziar di siyaare Ajarat Soro Dieng ca Touba Darou Khoudoss. Ak Moustapha Diop Papis fii ci Mbàkke boobu. Birama.
Waaw.
Xam nga affaire yi parti yi, du ma ci sama wax du ci sori, li bàcc ci sox rek moo ci am solo. Gars yi dañuy làqu naan politique ñu, mais moo wax ne la ku politique amul. Ñun dañu yàlla dañoo nattoo ñu faral président Macky Sall parce que dañoo gis programme mu doy ñu. Président bi muy ñëw di jot réew mi, mi ngi fekk kilo suukar ñu koy jaay 800 francs, litre gasoil 800, saako tonne ciment 80 000, 90 000, litre diw 1200, et cetera. Noonu la ko fekkee. Kaffrine gii Abdoulaye Wade moo ko defoon raison. Tey ñu fi ñu wax inauguré seen deuxième hôpital, am na camp sapeur pompier Nioro, et cetera. Mën naa leen limal lu ma 30 dëkk yoo xam ne benn bu ci ne président yóbbu na fa, def na fa hôpital, def na fa dispensaire, wala ma def fa poste de santé, wala ma def fa ndox, wala ma def fa courant. Am réew nag loolu moo koy doxal. Mais bu ñu bëggee jàppee ay Amérique, ay France, yooyu c'est des caaxaan. France bala ngay taxi wala Amérique bala ngay taxi, la lay taxi loo Amérique taxi loo wala Sénégal. Sonko lii ñuy wax nii tey, Amérique boo demee am na taxi, ay góor yoo xam ne ay taxi lañ yor, ñu nga xamante ne suñ biir nañ bàyyi caaxante yoo wax dëgg. Xaalisu parti boo yoree liggéey sa xaalis jàppale parti yaa xam, mais nañ téye mbel jeeg juróomi comme bu Europe dem nañ ba mën a liggéey ba jàppale parti, loolu dañ cee war a sant yàlla. Loolu la ñaanal yàlla. Ñun fii lu fi waaye indi ci dollar ñu wecc la ko. Mënuñoo sant Amérique ne ñu ngi leen di jox 600 dollars par semaine, président Macky Sall di jàppale fii, ñun dañ ko sant. Ñoo lànk, dañ koy sant. Ñun gisuñu 600 dollars yi Amérique lii ñu joxe Sénégal moom lañ gis. Su leen neexee ñu ne ay jëw la, bu leen neexee ñu ne dañuy woyaan, bu leen neexee ñu ne ay dungur lan. Waaye nañ jàpp ne lépp lu nit wax rek day delluwaat ci ñoom, tënk si la, parce que lu ñu wax rek ñoom la moom la ñuy def. Kon tamit pour mu am ñoom ñoo war yar seeni kàddu. Ñun président Macky Sall la ñuy jàppale. Ku faral Macky Sall baaxoo, ku faral Sonko yaa baax, loolu c'était faux. Président Macky Sall li mu fi def kenn mënu koo bañ a teg sa bët. Ku wopp moom ngay xalaat, ku jaaxle moom ngay woo.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Birama. Nuyu naa la, nuyu sa équipe technique.
Ñoo ngi lay fay.
Baax tey baal ñëpp àq.
Alaaji.
Man de bu ma déggee ñu naan ñoom Sonko dañoo xaar ak waa parti parce que dañoo xaar ba génn.
Ministre de l'intérieur soo ko génn communiqué, dama naan ay cuune lan ñoom. Waruñu woon a xaar sax ñu leen rappeler à l'ordre, parce que tubaab nee na nul n'est censé ignorer la loi. La loi de 1981 moo réglementé parti politique yépp ci Sénégal. Su fekkee da nga am sa parti politique, muy tous les partis qui sont actuellement au Sénégal, war nañ xam lan la la loi bi may ak lan la la loi bi xañ. Warul kenn warul woon a xaar tey loi bi di la rappeler à l'ordre. Kon bu ne financement parti politique yi, c'est élémentaire, c'est pas élémentaire. Li tax ñu réglementé ko, état bi réglementé xam na ko. Duñu ko deful, danaan bàyyi ay financement yu occulte di ñëw di dugg ci réew mi. Loolu tax gars yi di ko réglementé, loolu tax CENTIF am ci dëkk bi, loolu tax ay GIA ba am ci dëkk bi. Barki démb rek, rappeur bu mag bi ay kon bëgg na fi tabax ay cité, dugal fi xaalis, mais ñu ne dañ koy saytu. Alors pourquoi pas ñu tegal ab loi, ñu war a tëgg ab teg fi ab loi boo xam ne dafa réglementé parti politique yi? Yow ngay am sa parti politique, xamoo lu la yoon may, xamuloo lu la yoon sax. Buñ ci waxee, ku wax ñu bëgg la séddale feneen, bëgg a taxer de tous les noms d'oiseaux au ministère de l'intérieur. C'est pas comme ça. Bu dëgg ñëwee nan ko wax. Su fekkee dañ dem ba xam ne loi bi, cette loi ne répond pas à l'état actuel de notre démocratie. Sonko c'est un député, nan dem assemblée nationale, ñu xool nan ko réactualiser waat, nan ko tëggaat, xool ni ko bëgg ñu mel ko. Loi boo xam ne depuis 1984 ba ñuy wax statut chef de l'opposition lan boole wala financement parti politique yi. Na réglé problème statut chef de l'opposition bu dugal ko ci référendum bi en 2016 mu am. Nan xool nag léegi ñoom nan lañ bëgg seen financement yi, nan lañ ko doxalee ak nan lañ ko bëggee. Ñu boole ko seen dialogue politique bi, ñu tëgg ko, ñu modifier la loi de 89 ak 81, ñu xool leen bëgg ñu def ko. Tant que loolu amul, le ministre de l'intérieur, il est obligé de faire valoir cette loi. Il faut qu'on l'accepte quand même. C'est pas élémentaire. Bu yow boo amul jàmm, bu dëkk bi buñ bàyyee ay terroristes dugg fi financé fa, ay góor jigéen financé dëkk bi, da nga tal lekk wala da nga tal naan bay talum jàng? Quand même, disons la vérité.
Jërëjëf Alaaji Boy Jaw, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama.
Aha.
Ablaye Ndiaye Yëmbal.
Aha, waxal gars yi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, gars yi ngeen tekki bu suba quoi.
Aha.
Mais Birama, man il me semble que am na ñuy dugg si ngoon, dugg si guddi.
Déedéet.
Si, am na quoi, am na defe naa am na ñuy rëcc, ñuy rëcc. Beneen bi mooy.
Waaw.
Li keneen ki doon wax.
Liste baa ngi, waaw.
Li keneen ki doon wax ba ñu coupé ko. C'est vrai que c'est-à-dire il faut que ñu moraliser le débat.
Kiiwal rek. Waaw, ñëwal rek, jaru muy kii.
Waaw, mais si, non, c'est important parce que wax sa xalaat, waxoon naa ne.
Rappelé nañ leen ko ba sonn saa suñuy dugg rek wax Moo tax ñu génne ko.
Waaw, mais il faut être ferme là-dessus. C'est-à-dire
Ñëwal rek, waa ñëwal rek Ndiaye.
Wax na lu ko neex, mais kenn coupé wu ko ba mu jeexal. Loolu moo tax ma baaxul. Parce que ku nekk sa xalaat ngay wax, sa xalaat, mais nan respecté Sénégalais yi, parce que ñiy déglu affaire bi du n'importe qui. Mais wax sa xalaat fi mu nekk nii ñu ngi koy bëgg a yàq quoi, dénaturé. Di xasaatee nangam ak nangam. Am na ñoo xamante ne bu doon tax rajo bi kenn du leen dégg, kenn du leen xam. Mais loolu baaxul. Nit da ngay am respect si li ngay wax, wax lu am njariñ, mais waxal sa xalaat, point barre, jeex na. Mais dugg naan nangam ak nangam, mais parce que le ministre de l'Intérieur par exemple li mu wax ci affaire financement yi, mais kooku c'est la loi. Sonko, ñoom xam nañu lan la loi wax, ils n'ont qu'à appliquer la loi dans toute rigueur. Mais un parti politique boo xam ne am ngay militants yu nekk ci diaspora wala nekk bi ci biir réew mi, fu la neexee nga def campagne, ñu jox la sa xaalis, point barre. Mais fu ñu amee voté na leen pénaliser. Mais problème bi nekkul ne ay ministre intérieur rôle am la def nangam nangam, non, du loolu. C'est-à-dire lu fi ñuul si ñag bi moom la ñuy tudd, parce que le régime en place dafay maate ses opposants, commencé na ko Sonko rajjeeku nangam ak nangam, ainsi de suite quoi. Loolu moo tax nit ñi xalaat, mais loolu rek la. Voilà, merci.
Jërëjëf Abdoulaye Ndiaye ca Yëmbal, ñu daal di ko jaajëfal. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti Sud, ñu boole ko Sud Nutrition, Sud Éducation moom moo ñu wutu ci toogu gi. Bu 22h jotee, ki la di Josette Kali ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen rajo.